Nuy dugg nag ci waxtaan wi, dafa am yóbbante boo xam ne moom Sëriñ Muntaxa moo ma ko yóbbante, wax ne naa leen ko jottali ñi ne ci jataay bi ak nag waa réew mépp, képp kuy taalibe, rawatina nag képp koo xam ne da ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Dafa wax ne Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy kilifaam, nekkal fi Sëriñ Touba, dafa am ndigal loo xam ne da ko ko jox am na diir. Ndigal la mooy lan? Dafa seetlu ne am na ci bokki taalibe yi ñoo xam ne dafa am fu ñu féete lislaam, am fu ñu féete yoonu Sëriñ Touba. Loola jël seenu jot ba mu jeex, ba amuñu jot wala talu def leneen. Te ku la féete fi barab danga ko war a féete ci barab. Ñooña ñooy ñan? Mooy ñi aju ci jumaay Tuubaa, muy ilimaan ya, muy noddukat ya, muy waa daaray kaamil ñi jàng alquran, muy balekat ya, muy ñi nga xam ne dañoo nekk ay technicien yore rajo ba, ak képp ku aju ci jumaay Tuubaa ak kër Sëriñ Tuubaa gi nekk ci Tuubaa, ak nag kërgu Sëriñ Tuubaa gi ne ci penk jumaa ji, ak jumaay Njaaréem ak la ca aju, muy ilimaan yaag noddukat yaag waa daaray kaamil, ak jumaay Poroxaan ak li ci aju, muy ilimaan yaag noddukat yaag daaray kaamil. Mu seetlu leen ñoom seenum xëy ak seenum ngor, waxtaane ko ak ay benn benn ci ay rakkam. Bokk na ci Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïb, bokk na ca Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir, ak ñeneen ak ñeneen. Waxtaan ci ak ñoom, kenn ku nekk tob bi aw sas ne weer wu dee danaa joxe nangam. Ña ngi ko tàmbali woon ca ndeyu koor, muy rajab lañu ko tàmbali woon, ba fii nuy waxe ak yéen, weer wu dee 5,060,000 danañu ko dajale jox ko ñi ma tudd weer wu jot, te kenn yëgut. Sëriñ Muntaxa nag ne gannaaw am na ci ndigalul Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, kon jot na mu siiwal ko, jot na mu yaatal ko. Weer wu jot jumaay Tuuba ak la ci aju dana leen jox 3 195 000 weer wu dee. Sëriñ Muntaxa dana ko teg ci seen loxo. Jumaay Njaaréem ak la ci aju, weer wu dee mu jox leen 1 145 000. Ma wax ko ci wolof, ñetti bu dee Tuubaa 3 million lay joxe ak 39,000 weer wu dee. Bu dee jumaay Njaaréem ak la ca aju, muy ilimaan yaag noddukat yaag waa daare kaamil, million ak 29,000 weer wu dee. Bu dee Poroxaan, jumaa jeeg li ci aju, noddukat yeeg ilimaan yi, 60,000 weer wu dee. Bu dee kër gu Sëriñ Tuubaa ga ca penku jumaa ji, 60,000 weer wu dee. Bu dee kër Sëriñ Tuubaa ga ci sowu jumaa ji, 73,000 weer wu dee. Soo ko boolee mooy 5 million ak 60,001 weer wu dee Sëriñ Muntaxa dana ko joxe. Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar ne ko nag liggéey bi liggéeyub lislaam la, liggéeyub yàlla la, liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, kon kenn duma ci jiitu. Ne ko maa tàmbalee lii, yëkkati 12 million jox ko. Sëriñ Muntaxa nag ne ma nanga ko wax ca rajo ba, nanga ko siiwal mu dugg noppam ñépp. Nañu xam ne ba ñu ko tàmbalee ca ndeyu koor ba fi mu ne joxe nañu 58 865 000, 65 000.
58 865 000. Loolu nag day sas woo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko tobbil, mu yéene nag ñëpp dal ca sas wa, yéene ñëpp liggéey ca sas wa. Moo tax mu ne gannaaw am na ci ndigalul kilifam, amatut lu mu cay ragal, amatut lu mu cay tiit, xam na ne li Sëriñ Tuubaa bëgg ci liggéey bi dana ko am. Mu ne nag mi ngi tàllal loxo taalibe yëpp, mi ngi tàllal loxo bokk yëpp, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa. Nee na su màggal gi jàllee dana sàkk ndaw yebal ko ci buntu këri Sëriñ Tuubaa yëpp ak kilifay Sëriñ Tuubaa yëpp, yëgal leen liggéey bi, wan leen kayit yi ba mu leer ci seen bopp, ba ñu xam ne liggéey bi du ab liggéeyam, waaye liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Kon daal na ngeen xam ne weer wu dee jumaay Tuubaa, ilimaan ya, noddukat ya, waa daaree kaamil, balekat ya, jànkati xasaayit ya, ka yore groupe ba ak rajo ba, ak ñay waxtaan waxtaane diine, ak kaggu ga ca penku jumaa ja, ak kër Sëriñ Tuubaa gi ci sowu jumaa ji, ak jumaay njaarim ak la ca aju, ak poroxaan ak la ca aju, weer wu jot ñu jox leen 5,060,001. Te nee na ab tàmbali la, waaye la mu yéene Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar yéene ko mooy fépp fuy ëttub Sëriñ Tuubaa jumaa nekk fa ak ilimaan ak noddukat, liggéey ba law ba àgg ca ñoom. Muy lan déqale war na faa àgg, Daaru Salaam, Daarul Muxti ak fépp foo xam day pencum Sëriñ Tuubaa. Ndax kat ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Kon ñi féete Yàlla ci liggéey boobu nga xam ne moo gën a ñor Sëriñ Tuubaa ci liggéey yi, kon taalib yëpp war nañoo am fu ñu leen féete. Kon nag sas waa ngoog, liggéey baa ngoog, lépp lu ci waay di joxe na ko teg ci loxol Sëriñ Muntaxa. Te defe naa ne woote ba muy wootee Touba dana ko gën a leeral ci làmmiñu boppam, dana joxe numéro compte ba nga xam ne ku ci bëgg a def saw ñaq da nga xam foo koy def, waaye itam ku ko teg ci loxoom mu defal la ko ci liggéeyu Sëriñ Touba bi. Loolu mooy li nga xam ne moom lay tàmbalee waxtaan wi. Di nag wax ne.